Kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbiri l'armée ak i soldaaram la L'Observateur xëy di waxtaane ba di ci waxtaan ak colonel à la retraite bii di Antoine Wardini. Moom colonel Wardini nee na waa L'Observateur jóge gi soldat yi France jóge ci réew mi waree su ko ndamoo ne victoire de guerre. Kaddu yeneen yi L'Observateur xëye mooy kaddu yu docteur Abdoulatif Aïdara, ab spécialiste la ci wàllu géopolitique des conflits. Li mu gis ci jàngatam ba wax ko waa L'Observateur bind ko mooy Sénégal dafa war a renforcer ay capacité am ci wàllu renseignement ngir gën a mën a waggar ni mu waree ci ay frontière am. Démb bi soldat yi français doon joxe officiellement ak définitivement base yu ñu yoroon ci réew mi, chef d'état-major général des armées di général Maïssa Cissé, kaddu yëm fa yëkkati, L'Observateur xëy na ci dellu si ak ñun. Vox Populi bind ne l'armée bu France jóge nañu ci réew mi définitivement, li ñu leen joxoon ni delloo nañ ko ña leen ko joxoon. Mbir meneen mu yéen a kay xëy di ñu jox moo di waxtaane gi ñu waxtaane waat contrat bi doxoon diggante Sénégal ak Arabie Saoudite, ñu naan ko ACWA Power. Anki dina kay nañu état bu Sénégal tegaat na loxo ci yëf yi, négocié waat na yëf yi ba gën caa gis boppam. Mètre cube bi ñu jàppoon ci 427 francs wàññeeku na ba ma nga léegi ci 389,8. Loyer annuel bi waroon a doon 20 milliards ci diggante 2027 jàpp 2029, état bi négocié waat na ko ba mu gën a woyof, ndax léegi jóge na ci 20 milliards dem ba ci 17 milliards ak genn wàll. Journal L'As jànge ci ne état bu Sénégal dafa wàññ loxob saoudien yi ba am li mu bëgg. Le Quotidien nañu joyandi di ay régissement la ñuy def ci contrat yu yees yi bi ministère hydraulique jaaree ko ci Sénégal signé démb ak société saoudienne bi di ACWA Power, jëmee ci tabax ci réew mi ab usine de dessalement, mu di usine bu war a jël ndox mu am xorom mi, liggéey ko ba xorom si dañ, bu ko defee ñu mën ko jox askan yi, ñu mën ko jëfandikoo ci kër yi. Turbine gis ne renégocier gi ñuy wax ci contrat ACWA Power bi dox diggam ak Sénégal, daanaka renégocier gi ci aw tuñ rek la yam, ndax ay coppite yu tax ñu wax amu ci. Rupture inutile la ko yéenekaay bi tudde. Li ñu tuddee enseignement supérieur moom it bari na yéenekaay yu xëy di ko waxtaane ak ndaje mi ñu doon def démb ca Diamniadio ci teewaayu président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu di lancement agenda transformation enseignement supérieur. Président national mi ko teewee woon mi ngi ci Soleil national. Journal bi bind ne li njiit réew mi bëgg mooy université réew mi ñu càmbar ko bu baax a baax, indi ay coppite yu wér ci ñuy doxe. Président nee na système enseignement bu Sénégal bi dañu ko war a jële ci doxinu colonial yi muy doxee te dëppale ko ak njàng mi ñu soxla ci réew mi. Sud Quotidien di ñu xamal ci xëtamu njëkk na njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye engagé wu ne ci yoon wi ñu war a jaar ngir gën a ñoŋal lii di enseignement supérieur ci Sénégal. Source mel ne ku koy dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy président Diomaye xàll na yoon wi ñu war a jaar ngir gën a ñoŋal université Sénégal, njàng mi ci Sénégal ak examen BFEM yu ren yi. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne am na mbir mu ca xew, mu di 18 élèves yu ñu jàpp ci Louga ñu doon tricher, te du foofee rek ne ci diwaanu Mbuur it. Yéenekaay bi nee nañu ci candidat yi doon def BFEM am na ci ñoom ñett yi ñu jàpp ak kenn ku daw. Vox Populi ne nañu 22 élèves la ñu jàpp ci diggante Louga ak Mbour ñu doon tricher. Ci Louga am na fa élèves yoo xam ne ku doon jaay épreuve corrigée yi moom la élèves yi jënd ci ñoom, ma nga leen doon jaay 4000 di 20 000 francs. Élèves yi dajale ba am ko ci la ñu ko jënde. Source nañu dañu ko cotiser, maanaam dañ ko natt ba am 20 000 francs dem jëndi épreuve yi.
Kenkeyri AAD Abdou.